Ginnaaw bu ñu jógee ci ñi nga xamante ni ñooy dawalkatu sareet yi ak clients yi, dañuy dem ci ñi nga xamante ni tamit ñooy jaaykatu nag yi, parce que ñoom it ñoo ngi fii di daan seen doole ci bésub li nga xam ni mooy màggal gi. Dañuy waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni naka la ñuy amee bénéfice ci waa li nga xamante ni mooy nag ci màggal gi ñu nekk. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen du màcc waay coono.
Tur bi nan la?
Sayku Ba, Touba Belel.
Ñu fekk la fii ngay jaay li nga xam ne mooy nag, ndax jaayum nag yi ci màggal gi mu ngi dox bu baax?
Waaw, njaayu màggal ñun ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, mu ngi dox, mu ngi dox. Fekk na yi bari na, bari na, bari na lool de. Ñu ngi fi mbokk yi ñu koy jënd tamit ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ. Nag foo ñëwee rek loolu lañ daal jaayee ñàkk, loo indi rek njëg nay toll nañ ñu. Am na ñuy jaar 100 ba sa ba 30 ba 200, yooyu yëpp mu ngi fi. Loo indi rek loolu lañ lay jaay. Xam nga nag daa yemut ci fenn, loolu moo tax prix bi moo yemut ci fenn. Am na ñuy dem côté Tamba yooyu, Kothiary, di jënd nag di indiwaat fii. Xam nga ñooñu tamit ay bénéfice lañu ñuy wuti. Xam nga boo jëndee nag war dañ bugg ci amaat dara, boo ñëwee fii fere ci oto yi, fay luyaas yëpp, après boo fi ñëwee da nga fiy génn fere bi. Loolu moo tax nay xaw a seer, waaye budul woon loolu nay du seere noonu. Loolu moo indi seeraay nay yi. Waaye am na ñaay yiñ judd waale nay yi tamit nga yar si nag, yaa ngi jënd sa ripaas ak sa compte yëpp. Nawet bi xam nga cooroon bi ni mu méttee woon yëpp, fere bi dañ koy xaw a di jënd ci nay yi. Loolu moo indi seeraay nay yi, waaye ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Fekk yaakaar naa nay du manqué, xanaa kay dañuy wax day làmb, waaye yaakaar naa nit du ñëw fii ci daral bi mu ne amuma nag.
Turu lamb bi nga wax, ndax bu demee ba suba, du nekk loo xamante ni pertement lay doon ci yéen ak fi ngeen ko jëlee yéen?
Waaw. Déedéet, nay yaakaar naa du pertement. Fekk xam naa am na ñuy indi fii nag dañu fiy door, bu ñu demee ba suba njëg bi dina wàññeeku sax.
Bu ngeen ko jaayul nag?
Bu ñu ko jaayut, après boo jaayiwul fii nag da nga fay yóbbu wax rek, nga kaar beneen luuma rek. Ba luuma yi weesoo tamit am na ñuy jaay daral bi, daral bu mag la. Bu dul màggal sax dañuy jaay jaay bu seer. Nay dañ fii indi bu dul màggal ñu indi ko ci daral bi di jaay. Loolu moo tax boo lambee nii, boo ko sàmmawaatee ay fan fan rek, boo fi ñëwaatee di nit yi diñ koy jënd. Surtout ci biir marché bi, buuse gaa yëpp ci ndawal la ñuy xëyee. Am na ñu xamante ne ay buuse, ay dibiteer yëpp daanaka dañuy wut fi ndawal de duñ ko am. Loolu moo tax na yi du ni làmba daal, mun naa wax du làmba sax. Fekk bu ñu desee fii suba ëllëg mu dinañu ñëw. Am na ñuy bari programme ci biir dëkk bi, aw ndawal la ñuy jëriñoo. Loolu moo tax affaire wax na nay du làmb.
Waaw, kon daal ci gàttal, bu ngeen même bu ngeen ko jaayul, bu ngeen ko yóbboo fi nga xamante ni foofu ngeen dëkk, du ngeen ci am ay pertement?
Waaw, boo doo fa am pertement. Fekk xam nga boo ko lambetee da nga fay yóbbu sa kër. Boo ko yàkkamti wure bi dina bu mu demee ba mu suur, boo ko defee ci àll bi ba mu suuraa rek, boo ko indiwaatee ci dëkk bi da nga am ku koy jënd. Waaw, xam nga fekk nit day jóge fii ñëw am fortement nag bëgg ko jënd, fekk li mu bëgg a jotu yoroon jotu ko, keneen ñëw nag bëgg a jënd nag. Loolu moo tax xam nga buuse yi dañuy rey nag da bari na ci biir dëkk bi mi jëriñoo ay ndawal. Loolu moo tax nay daanaka mun naa la wax la kar ak nag léegi du pertement fii. Boo perte tey suba, boo kaar ëllëg rek doo perte. Loolu moo waral nay du làmba, yaakaar naa rek ba soobee Yàlla. Merci, am ngeen jaaraama.
Ci noonu la ñuy duggaatee tamit waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ni tamit dañu yor ay nag di ko fi jaay, ñoom it ñu wax ñu seen gis-gis ci li nga xamante ni mooy li ñuy jaay.
Gis nga tamit ni sunu mbokku pël ni ñu def fii dara daal, ñu indi seen nag yi di jaay, jaay mu baax, jaay mu yomb. Loo am rek di nga am li nga bëgg. Lu sa doole tool ak ñoom am nañu, bu dee xar la, bu dee bëy la, bu dee nag la, bu dee lépp am nañ ko. Vraiment ñoom it ay jàmbaar lañu. Kon yal na leen Yàlla may fekk man ak tal, te màggal gi Yàlla doon suñu màggal boo xam ne gu ñuy fekkee ay ati ati at, at mu ñëw gën a neex morom ji ci barke Sëriñ Tuubaa. Da ñaan nag borom kër gi ma ak ni ñuy dalale, parce que ñi ñëpp de dañuy dal ci kër gi de vraiment, te kër gi wubbeeku nañu, jël gan ñëpp dugal seen biir kër. Ñoom dañoo génn kër yi ñëpp, suñuy mbokk alpulaar ñi nga jóge Jolof, ñi nga daa fenn fu ne nga fa jóge, mais dañu leen daal ak bu rafet.